Moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, parce que bëgg naa ñu dikk ci li nga xamante ne mooy installation bi, mais d'abord dafa doon benn affaire boo xamante ne dab nañu. D'abord, Cheikh Bara Ndiaye dafa yëkkati ay kàddu, mu ne lu toll ci 100 milliards yoo xamante ne mu ngi ci Ecobank, ci compte ki nga xamante mooy ministre Cheikh Diba, daal di koy wax ci diwaanu Walfadjri. Tey ñu gis ne rek bi mu palee di ñibbi, ñu daal di koy bëgg a teg loxo, mu daw dugg ci bureau Assemblée nationale bi. Par la suite dégg nañ ne y a une plainte boo xam ne di nañu. Naka nga jàngatee les révélations de Cheikh Bara bi sooke tey ñu dem ba au niveau de l'hémicycle, bi mu génnee teg ko loxo, mu daw dugg ci bureau?
Xam nga, Cheikh Bara, ñun ñëpp yàgg nañu wax li mu nekk ci dëkk bi du dëgg du yoon. Na ci dëkk bi di yaataayu mbéy, di def lu neex. Fi nga ko teg leen lu dul parce que da nga am immunité parlementaire. Et je le dis encore et je le répète, l'immunité ne signifie pas impunité. L'immunité parlementaire n'est pas synonyme d'impunité. Fii ku fi def loo war ta def, yoon day teg sa kaw. Ku fi teguwul ci yoon, yoon day jaar sa kaw. Loolu mooy dëgg, c'est ça la logique. Mais mën ñoom quelqu'un comme Cheikh Bara boo nga xamante ni si maanaam bu ñuy def lu la sale boulot yow lañ ko def la. Et quand je parle du sale boulot, ça veut dire que heure bu ñu bëggee wax lu ñaaw, mais yow lañ koy wax loo, yaa dem ci plateau yi wax comme si que yow amoo ay njaboot, amoo ay doom, comme si que yow Sénégal yi nga xamante ni ñi fi nekk yow daal yow nawloo woo ci kenn. Pour lan? Man la raison li may laaj mooy de quel droit la Cheikh Bara Ndiaye am ba tax ko day nekk dëkk bi, ñu ubbil ko antenne, jox ko ndox mi naan, mu toog ci dëkk bi di ko wax lu ko neex. Moom daal bu nelawee ba yeewu, ku mu am sosal la, sosal la, waxaloom te du dëgg. Man Cheikh Bara, je pense que il souffre de la li ñuy tuddee mooy feebar boobu, xaw ma nu ñu koy tuddee encore. Je pense que moom lay souffrir. Cheikh Bara, c'est un vrai mythomane.
La mythomanie.
Voilà, la mythomanie moom la Cheikh Bara di souffrir. Et je pense que bu ñu ko yóbbu à l'extérieur, gëm naa ni bu ñu ko xoolee dinañ ko faj, parce que am na yoon à force nit ko ne man damay gëm ni lii nekkatut loo nga xamante ni si nii nit ko ànd ak sagom la, mais lii damaa gëm ne tawat la du nekk ci moom. Feebaru kàcc ci boppam moom la am, moo waral foo ko fekk mu ngi wax ay wax jëm tegu ko fenn, tegu ko ci dëgg. Bu dee nag dafa jàppe parti bi mu bokk li nga xamante ni moo nekk benn vache laitière, wala daf ko jàppee wutukaay koppar, nga xam ni day toog di wax lu ko neex. Peut-être ndax di wax li leen di neex ci loolu ci lay amee ak koppar. Kon ma gëm ni wax dëgg Yàlla Cheikh, loolu bokkul ci ngor, bokkul ci fulla, bokkul ci jom, bokkul ci bëgg lu baax. Je pense que yooyu yëpp bokku ci. Beneen bi des mooy que ni li mu wax te bala muy maanaam bu ci kenn gëmloo ni Cheikh Bara biir assemblée lañ ko fekk bëgg ko intimider pour jàpp ko. Beneen bi des mooy tam bu ñu kenn gëmloo ni Cheikh Bara waruñu koo jàppee ci alentour assemblée yooyu noonu ñu ko jàppee. Loolu noonu bu ñu ko kenn gëmloo. Li am ba des mooy que ni dafa def loo xam ne waru koo def, wax ay waxam. Xëy na ci boppam ñoom fi ñu jotee dogal wala fi ñu jotee instruction pour jàpp ci ko, da koo fekk mu nekk assemblée, ñu dem jàpp ko ci alentour. Mais ma gën ni biir alentour yi assemblée war nañ faa mën a jàppe nit ak koo mënti doon ak lépp loo nga xamante ni si moom ngay def wala boog moom nga wax mu nekk lu méngoowul ak yoon. Nekk député assemblée warta mën a may nit ak pal ba lu ko neex mu di ko def ci réew mi, di bur di bu mi di yëkkati ay kàddu yu teg di ko teg ay bari di sosal ay nit. Mais nag vraiment buñ ne Cheikh Bara, Cheikh Diba moo ko plainte pour diffamation, loolu du bett kenn, parce que aussi li ñu mën a wax mooy que ni Cheikh Bara, il est à l'image de son leader, ay tànkam lay topp step by step. Parce que boo leen xoolee ñoom ñaar benn lañu, maanaam mënoo génne ci li ñuy wax ni àndandoo day wàlle ba ci bopp bu rëy, waaye loolu moo dal Cheikh Bara ak ki nga xamante ne si moo nekk son leader. Bu dee nag Cheikh Bara dañ ko convoqué pour li nga xamante ni si moom moo nekk diffamation, et son leader ki nga ne moom la yaakaar, jàpp ko ni moom moo nekk seen guide, moo nekk seen nanga, moo nekk xutb bi, moo nekk le tout puissant, moo nekk ki nga xamante ni si en tout cas moom du juum, du tooñ. Nit ku set la, ku sell la, maanaam dara du ko daal. Li ma déggul rek ñu ni mooy que ni du dee, loolu rek la ñu waxagul ci moom. Ñu nit la ko nga xamante ni si daal ku sell la, dara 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 du ko laal, amul lenn lu ko takk. Def ko le messianisme ni ñu koy tuddee, ni ñu ko koy waxee, jàpp ne daal lépp moom, lépp lu baax moom la. Kon je pense que vraiment li am ba des mooy que ni bu ne Cheikh Bara dañ ko plainte pour diffamation, li ñu mën a gëm mooy que ni Cheikh Bara wàcc na xandoor bu demee ci war wàcc na, parce que Cheikh Bara aussi il est à l'image de son leader, ndax leader am li ko tere bokk ci élection bokk na li nga xamante ni moo nekk diffamation. Kon nag vraiment li ñu mën a mooy que ni c'est un parti boo nga xam ni ñoom maanaam seen gàllaaj mooy diffamer.
Parce que aussi bu dee diffamé xañ na leen li nga xamante ni si nii am nañ ko, peut-être mu nekk ay ndomba tànk, diffamé tamit tax na leen justement ñu am peut-être benn aura boo xamante ni si am na ko nii. Parce que aussi sénégalais li ñuy jàppe, lee naa la barki dem may la, li ñuy jàppee un génie politique mooy ki dàkk manœuvrer, mooy ki dàkk njuuj njaaj, mooy ki dàkk wax lu dul dëgg, mooy ki nga xamante ni si moo dàkk wax, mooy dàkk diffamer, mooy ki nga xamante ni si moo dàkk diggee loo nga xamante ni si leer na ko ne lii en âme et conscience que ne lii mënta nekk. Sénégal nag justement ñoom kooku la ñuy jàppe ki nga xamante ni si moo nekk un génie politique. Mais quand aujourd'hui on parle que ces gens là ay génie politique la, ñii ñu xam politique, ñii ñu naan ko kon ma gën wax dëgg Yàlla Cheikh, on est mal barré ko du Sénégal. Bu ñuy wax politique dëggantaan, politique gi ñuy wax pour jaamu Yàlla, politique bi ñuy wax pour lu baax, nekkul ci parti bi nga xamante ni si moo nekk parti bi Bara Ndiaye di limité. Li am nag mooy que ni man li ma gëm, képp ku fi wàcc yoon, mu nekk man mu nekk keneen, na yoon teg ci li nga xam moo nekk kaw, mais mu xat mënta dépassé nga tooñ ba pare ñu dina jàpp nga ni waxkat daw ak sa grand.
Mi ngi nii ak man tàkk na.
Yaa mos a gis compte bu am des centaines de milliards? Compte bu 1000 milliards sax mun bi ñu waxoon bi ñu demee ba gis lii mënta nekk. Compte kay am na fi muy toll day plafonné, mënta nekk, parce que yow sa compte Wave bi am na somme bu muy am mais day plafonné. Orange Money am na somme bi muy am day plafonné. Mais nga ni diw am na compte bu am des centaines de milliards. Léegi pourquoi Cheikh, et la question que je pose, et je pense que yow loolu interpellé, mooy que ni pourquoi subitement ñu ni Cheikh Diba dafa am compte bu am des centaines de milliards? Parce que wax ji yàgg nañoo, gars yi yàgg nañoo tuumaal, yàgg nañoo diffamer, yàgg nañoo wax lu dul dëgg, yàgg nañoo raconter des contre-vérités, mais mosoo dégg seen contre-vérité ñu tudd ci Cheikh Diba ni dafa def naa wala dafa am nangam ak nangam. Lu tax ñu xëy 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 rek tëppit ni Cheikh Diba mi dafa am compte boo xamante ni si bu toll des centaines de milliards la? Est-ce que aussi dañoo jàpp ni Cheikh Diba mi dañ ko consulter pour peut-être beneen poste ministre, wala dañ ko consulter pour nangam ak nangam? Maanaam aussi c'est la grande question boobu nañu war a poser. Wala boog ndax Cheikh Diba dañ koo muñalul li nga xamante ne si moom la waxoon ni la dette cachée nekkul li nga xamante ne si moom moo nekk lu ñu war a waxtaane, maanaam existé tul, nekkul lu waxtaane. Là aussi je pense que war na ci wax. Beneen bi des mooy man li ma gëm mooy que ni Cheikh Bara Ndiaye mi li mu nekk Cheikh ñor na ay xeer ci dëkk bi, yor na.
Mi ngi nii ak man tàkk na.
Bokk ci ab parti wala bokk ci tax wala nga am bàjjen ci biir réew wala nga am ci nijaay, man damaa jàpp loolu mënut a nekk ak ko neex. Cheikh Bara bàyyiwul Maïmouna Ndour Faye, bàyyiwul Thérèse Faye, bàyyiwul les dames là ñuy góorgóorlu, bàyyiwul Cheikh Diba, bàyyiwul kenn. Et là man je me pose wax dëgg Yàlla que Cheikh Bara ak kii wax ni li wax naa nit bu ñemee dañu koo dëy, mais Cheikh Bara kan moo ko dëy ba tax mu nekk ci réew mi di def lu ko neex ak di wax lu ko neex? Là aussi c'est des questions yoo xamante ne si dama koy posé wu. Et là man ces dérives là Bara di def, man li ma gëm mooy que le président doit justement prendre ses responsabilités, parce que munoo yow de wuññi war may république bi, di saaga le président de la république, di wax lu ko neex, di saaga ay waajuram, di def lu ko neex. Rappelé ko tey juruma ci ñëwaat. Nit ànd ak ñoom ko di leen dénigrer, di dénigrer tout le monde ba pare mujjut fenn. Wax dëgg Yàlla man waaru naa ku waaruwul ci Bara mi, man am naa ak njàqare ci Bara, wax dëgg Yàlla.
Baarale, jërëjëf, am na solo. Et puis yoon moom yoon la, ku fi accusé nit assumé nga indi ay preuve. Mais circonstance flagrante bi ñuy wax que ne moom te et puis loolu am dafa citer une personne boo xamante ne xamul ci moom dara, tuumaal ko. Beneen bi mooy que ne am na sax ñu ma dégg ñu ne Macky Sall mosut a fekk nit Assemblée nationale daal di lay arrêté. Est-ce que des circonstances aggravantes flagrantes yi ni mel ak ku munti doon, yoon warut a def liggéeyam? Parce que j'espère ça ne concerne pas la politique, ça concerne la justice. Et puis bu fekkoon daf ko defee assemblée, peut-être ñu mën a wax, mais or la ko defee dans une télévision boo xamante ne c'est au niveau national.
Waaw, là c'est vrai. Xam nga Cheikh Bara li mu def defoo ko biir assemblée. Li naa sànq, immunité n'est pas synonyme d'impunité. Là c'est vrai. Beneen bi des mu ko Cheikh Bara ay tooxi doonam ak ay njombe bu koy wax, Walfadjri la fa koy waxee jee wala Solution TV. Waaye léegi lan moo tax ñoom ci boppam ñuy bàyyi Cheikh Bara muy jël ay njombeem di ko waxee foofu noonu? Man je pense que en tant que journaliste, ki nga xam ne moom moo nekk ne di nga invité ko muy wax ay mbiram, bu waxee lom te ne ay mbir loolu méngoo nga ko ni ko: "Ah sëñ bi, arrête, lu tax nga wax lii wala nga wax lii?" Beneen Bi ci des mooy que ni ñun ñëpp xam nañ ni Cheikh Bara dafa def diffamation. Bu dee nee na Cheikh Diba moo ko porte plainte pour diffamation, d'après les informations que j'ai reçues. Beneen bi des mooy que ni Cheikh Bara ci boppam moom li mu def flagrant délit la. Xam nga assemblée, ngeen baal ma ci kàddu, fi la Guy Marius Sagna wax ni Amadou Mame Diop yow fenkat nga. Mu ni Macky Sall yow yaa fenkat bu mag bi. Est-ce que jàpp nañ ko? Mais kenn jàpp ko parce que ci biir hémicycle ba foofu la ko wax, te bu ñu ko wax boobu mu ngi jël kàddu di ko wax, kooku kenn du ko fekk di ko jàpp naa ko naa, parce que dañuy wax ne député dans l'exercice de ses fonctions bu nekkee biir assemblée, lépp loolu te wax na ko, daanaka loolu kenn du ko topp parce que dafa am immunité parlementaire. Mais Cheikh Bara nekkiwul assemblée bi muy wax, néewul demul biir assemblée jël kàddu mu ni Cheikh Diba sa compte dafa am des centaines de millions. Benn chaîne de la place fa la ko waxee. Kon na fa la waxee mbir mi flagrant délit la. Kon na flagrant délit li am ba des mooy que ni Cheikh Bara mii li mu def du dëgg doon, dafa tooñ, na yoon dal ci kawam, am luñ fiy dem. Beneen bi des mooy que ni bu ñu kenn gëmloo ni non dañuy dem pour lever son immunité parlementaire, non non, man jàppuma loolu. Parce que bu dee desee bu desee du lever l'immunité parlementaire ci Cheikh Bara, kenn du ko mos a lever, du mos a wuy ji, parce que li am ba des mooy que ña fa nekk majorité boobu noonu, surtout majorité mécanique boobu nga xam ne ñoo ko Cheikh Bara ñoom ñoo yem, ñoo bokk lu ñu dund.
Mooy du wuyu
Kon nag man li ma gëm mooy que ni dafa def loo nga xamante ni si waru koo def, dafa wax lu du yoon, na yoon tegu ci kawam. Fii réew mi du ndoon day bàyyi kenn, du ndoon day yaayu kenn ba tax nit ki di def lu ko neex. Te république la ñu nekk, dafa am ay loi, ay textes, ay normes ak ay règlements yoo nga xamante ni si moo ko régir. Loolu nag ku ci nekk ñun dañ ciy war a tëkk. Benn citoyen nekkul au-dessous de qui que ce soit. Man dama gëm ñun ñëpp ñoo égaux devant la loi. Comme na ñun ñëpp ñoo yem devant la loi, ku ci nekk na respecté li nga xam ni moom la yoon teg, ku nekk waggarlu ak li nga xamante ni si moom la yoon wax ci yow. Mais li am ci wàll woowu, wax naa sax bale ku ñeme daju laa dey. Xëy na loolu moo dal Cheikh Bara. Bu ne dafa am ñu koy boot, de am ñu koy ngemb di ko wax loo muy wax, dama gëm ñu koy saraxe. Xam nga am na keroog ku ma ni fii Cheikh Bara mooy nagu saraxu parti bi. Man ko non, tout sauf ça. Bien Cheikh Bara du nangoo nekk nagu saraxu kenn, ndax au moins kilifa la ci dëkk bi, am na lu ko nit ñi drosé. Mais il paraît que vraiment moom ci boppam moo amut lu muy jomb, amut loo nga xamante ni si mu ngi koy rus. Mënoo nekk ci am réew sax ñu la muskalaf nga, ngay wax nit ñi di la dégg, ngay toog plus de 2000 personnes wala de 20 000 personnes toog di la seetaan, nga yëkkati ay kàddu yoo nga xamante ni si nekkul war ma. Man je pense wax dëgg Yàlla Bara war na sax rus kilifa yi nga xamante ni ñu ngi koy déglu. Bu rusul kilifa yi sax, mu rusul réew mi, mu rus gone yi nga xamante ni si ñu ngi koy seetaan. Mais nag bu dee ay nit ñoo nga xamante ni si daanaka ci li ñu am na ñoom te ne ay faussaires lañu, ci li ñu nekk mooy que ni ci loolu la ñu nekk. Ils se nourrissent par la diffamation, ils se nourrissent par les contre-vérités, ils se nourrissent par la manipulation. C'est des gens yoo nga xamante ne si vraiment bu dee heure boo leen déggee ci ay tour de li nekk moo tax ñu dégg leen. Kon ñooñu li ñu mën a def mooy que ni bàyyi leen ak seen bopp, xëy na noonu leen Yàlla bindee. Xëy na du ñàkk peut-être bés dina ñëw, dinañu soppeeku. Mais lu ñu nekkee nii Cheikh, wax dëgg Yàlla ñaaw na, rafetul, jëkkut, jaadawul ci derub Sénégal.
Te et puis yorut réew, ah yorut réew. Jërëjëf, am na solo. Ah ngeen abonné Quart de vérité, émission bi nga xamante ni nee na dem na ba diaspora dañu ñëw.
Alors et l'information qu'on a aussi mooy que ni Cheikh Bara Ndiaye actuellement jóge na assemblée, ñibbi na këram. Li ma jot ci comme information mooy que ni benn agent bu section de recherche moo ko fekk biir assemblée, jox ko li nga xamante ni moo nekk ab convocation. Kon Cheikh Bara convoqué nañ ko mercredi, kon et demain le mercredi si je ne me trompe pas. Kon suba lañ ko convoqué à la section de recherche. Actuellement nii génn na pour ñibbi këram. Kon loolu moo gën Bara ngay dem dugg biir assemblée di laqatu. Et je pense que laqatu ñëpp ko def ba mu des yow. Comme yow da nga am fit bay wax lu la neex, waroon nga am fitu génn jaamaarloo ak ñi nga xam ne ñoo doon jàpp, mais pas nga yor sa grand mbubb di fay fay di daw.
Jërëjëf. Moom dafa ne woon ci yoonu Yàlla, nee na bi ñuy limogé Sonko daa fekk mu dugg xalwa, après mu dagg xalwa bi. Moo tax ma ne ko tey duggati nga xalwa quoi. Yàlla moom ku ko bàyyi topp nit, Yàlla dina la woo ci liy dëgg.
Seen ay njombe rek naan Yàlla.
Jërëjëf. Dañuy ñëw ci beneen actualité.